وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مخلد شفيع. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله لي مخلد شفيع. وثقت مع المختار بالله وحده.
Leen jaajëfal ci jéego yi ngeen def ba ñëw fii ngir itteewoo mbirum sëriñ bi ak mbirum yoon. Waaw, sëriñ bi de moo xam nga ndegam day kilifa ak diine, diine lislaam, di kilifa ak tariqa. Sénégal it capital bi mooy Ndakaaru, kon dana fi bari njaboot lool te danañ am yéene lool di ko gis, mu di leen soññ ak di leen ñaanal. Kon mu bàyyi ko Touba ñëw fi, am fi ñetti fan, jullee fi ajjuma, dana yeesalaat pas-pasu murid yi te dana sedd seen xol te dana dalal seen xel. Rawatina nag ñetti fan yi moom bu ko fi nekkee, li ëpp ci murid yëpp seen xel day dem ci ñetti fan yi Sëñ Tuubaa nekkoon Ndakaaru, coono yi ñu ko fi tegoon ak mettit yi ak nattu bi, te muñ ko muñ ko rafet. Mu mel ne ñetti fan yooyu la sëñ bi faye Sëñ Muntaxaa ci ñetti fanam yii, ci teraanga ji ak bernde yi ak yaatal gi ak mbégum jullit yi nga xam ne moom la ñuy dund ñetti fan yi. Te loolu yaakaar naa firnde ji rek mooy bi mu fi wàccee rek dalal na ay dox yoo xam ne ku ne xam na ne li yërmande la. Loolu mooy li Cheikh Saadu Abi waxoon ci sëriñ bi ne rek: Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sëñ Tuubaa moom mbégum jullit ñëpp, kii moom mu ko bàyyi kee, ku ci génne sa bopp rek yaa ci génne sa bopp, waaye moom Yàlla da ko andi ngir muy xéewalu jullit yëpp. Loolu nag mooy wane nii Sëñ Muntaxaa mel ci jullit yëpp ak ni mu mel ci murit yi. Ba mu ñëwee Ndakaaru ñëpp yëg na ñëw na Ndakaaru, ci ndaw ak mag, du ndaw rek. Boo demee ci mag ñi dañuy defee ne Sëñ Muntaxaa pour mag ñi rek la, waaye boo demee ci ndaw yi dañuy defee ne Sëñ Muntaxaa pour ndaw ñi rek la. Loolu mooy waccal saxiiranaa yuwaqirul kabir, waccal kabiranaa yu'inu lis saxiir. Waaye it boo demee ci naaju sëñ bi day wax ne nit ki dafa war a seet ki ko mag, mu jàppe ko ne magam jum bokkal ndey ak baay, ni mu ko war a respecté. Ku ko mag rek mu xool la bët yooyu, ki mu mag mu jàppe ko ne rakkam jum bokkal ndey ak baay, yërëme ko noonu. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defoon li tubaab yi wax droit de l'homme ak droit de la femme ak droit de la femme ak yooyu ñuy wax yëpp, bu ñu tënkuwoon ci naaju duñu am jafe-jafe, ndax sëñ bi séddale na nit ku ne nañ ko war a jàppe, te lépp mi ngi ci biir naaju Xadaa il Haaj. Loolu nag day indi rek Sëñ Muntaxa ni mu respecté doomu aadama, nga xam ne Yàlla daf ko bindee teggin ak yërmande ak rafet njort. Yàlla dafa boole ci moom teggin ak yërmande ju matale ci ñëpp ak rafet njort ci ñëpp, ba nga xam ne du xool kenn ba di ca xool lu ñaaw, du ko ca gis te du nangu ko koon. Noonu la Sëñ Muntaxa mel. Waaye nitu Yàlla ku mel ne moom de moom suñu borom da koy rus, bu ñaanee rek suñu borom mën naa nangu ñaanam, ndax da koy rus, ndax fi mu toll la ci Yàlla ak ki mu wuutu kooka fi mu toll ci borom. Kon nag nu jamono jamono lëj ak lu mu jaxasoo jaxasoo ak lu mu lëndëm lëndëm, bu ñaanee rek suñu borom nangul ko. Kon nag noo ngi rafet njort ci ñaanam googi.
أبى الله إلا كونه سيدا بهم وغدا.
Ba ko Seex Ibra jëndee mooy bi sëñ bi jógee ci géej ba ñëw Daaru Marnaan, kër gi lakk. Sëñ bi dafa ñëwoon Ndaam fi jàkkaarloog Daarul Alimul Xabiir, sanc fa fu ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam googu bokkut ak googu Maam Seex Anta, mooy fi sëñ Seex Lo dëkkoon. Diggante bi am na fi juróom benn weer bañ defaraat Daaru Marnaan. Loolu 1902 la. Ba jàpp 1903 ak sanc bi lépp. Léegi nag bi sanc bi noppee ba ñu indi bagage yi, sëñ Mandumbe ak Seex Ibra ñoom la sëñ bi wutloo woon lal yi. Sëñ moom buy wuti lal ay téere tax, waaye du jëmmam. Waaye lal yi mu leen wutloo nag, Seex Ibra lal bi mu andi woon da koo teg ci gileem, te boppi lal yi dafa gudd, mooy sama lal boobu tey boobu la, lal boobu la. Waaw, loolu leer na. Léegi nag lal boobu nag la kenn, damay bañ a tudd tur bi di déranger ay sëtam, léegi mujj na tuub. Kooka nag gis ko daal di dem kalaami sëñ bi ne mook taalibe mi dañoo bëgg a fetal jihaar, ndax gis naa ñu teg ay fetal yu gudd gudd gudd. Booy fetal yi amoon dadaa gudd maqdoom yooyu.
Daal ne gis naa ko, ñu teg ko ci sëf ay gileem, def ci ay bagages, ñu ngi waajal guerre. Loolu indi loolu. Ba tax xam nga ñu yebal quartier gi gaw kër gi. Avant loolu nag, Buur Siin bi mu yëgee ne loolu tuuma la te xam na sëñ bi, la daal di ñëw fekk sëñ bi ci garab mu toog. Bi mu ko jubee rek dafa daal summi boti sukkuraam. Ana kooku? Mu ne ko Buur Siin Kumba Ndofféne. Mu ne ko luy say tànk? Mu ne ko dañ laa jaxaseeg tubaab, wax ne da ngay xeex jihaad, te man ma xam la. Man nag garanti naa sama manto ne leen loolu du dëgg. Mu ne ko waaw, loo jublu? Mu ne ko bu ëllëgee foofa xam naa ne man nga fa lu ne te man mënuma fa dara. Mu ne ko baax na, waaye nag dafa am lu ma bëgg nga dimbalee ma ko, Mbàkke. Mu ne ko damaa bëgg ñu aaral ma kër gi, ndax xam naa ñi ma ko seqal ay saay-saay lañ. Bu ñu xamee ne du dëgg it, bëgg am dëgg dana leen jaral sànni fi ay ngànnaay, ndax bu ëllëgee ñu am dëgg sama kaw. Booba sëñ Mor Fati Touré, sëñ Mor Fati Touré nga xam ne soxna Fati Anta mi bokk ak maam Seex Anta lépp mooy waajuram. Sëñ Mor Fati la sëñ bi woolu, jarbaat la sëriñ bi, waajuram ak maam Seex Anta bokk lépp, moo nekk Madina Touré di waajur sëñ Seex Touré, xam nga ko? Sëñ Seex Touré Madina Touré bàyyam sëñ Mor Fati Touré kii maa leen ko wax. Boobu mi ngi toll ci digg kàttanam. Sëñ bi ne ko Mor, wutal ñu la wettile ngeen wër kër gi ngir aar ko, ndax Buur Siin mi dafa ñëw ngir weddi tuuma jooju, te nee na day bañ ñu gannaaw sotti fi dara. Ci lañ gawee kër gi ndax bañ kooka dem ma nekk ba guddi mu di fi sànni ay ngànnaay ngir bëgg am dëgg. Moom nga dégg quartier gi bi ñëwee, sëñ bi ne ku mu fekkoon taxaw jërul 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 ngay doxati benn jéego, ku mu fekkoon taxaw na nga toog. Ci la defee sax xasida gii, rahmaanu rahim rabbi bi maa yashraw, nga xam ne fi ko tubaab bi gën a songe bay nar ci moom dara, moom ci la wëlbatiku leen ñaanal Yàlla yërëm leen, ndax yërmande ji mooy xiir leen ci ngëm. Rahmaanu hab li jamiihil xalqi, li jamiihil xalqi. Xam nga rahmaan mooy tur bi nga xam ne suñ borom da cee ëmb yërmande yi bindeef yëpp, mooy ki ko gëmut ak ki ko wedde, ki ko gëm ak yëpp la boole. Rahim nag ñi ko gëm rek moo tax mu jël baat boobu ne rahmaanu hëb li jamiihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man quraanoo qaraa. Moo indi baat boobu. Loolu andi nag lal boobu moo andi coow li. Lal ba ma nga ak man kon xoolal, xanaa kon Buur Siin ji leer na, firnde jaa ngi noonu. Loolu nag ci la ko sëñ maye lam ko may, defal ko lam ko defal. Waaw, garanti gi mu garanti sëñ bi, weddil ko tuuma jooju, moo ko may lim am. Yaakaar naa bokkam yooyu moom rek ci amul màggal. Kon sama am loolu la am.
نجيب أجيب ناسب وهو ناسب هو الآمر الناهي.
Waaw, moom de xam nga histoire ba dëgg-dëgg mooy bi sëñ bi jógee Ndar, ñu àtte ko te amul avocat, tuumaal ko, te lañ ko tuumaal lépp dara du ci dëgg, te ñoom ñu ko tuumaal xam nañu dara du ci dëgg. Waaye ñu seet la leen neex ñu bind ko, àtte ko nam leen neexe ngir génne ko réew mi. Bi ñu koy jëlee Ndar, ñàkk a sàmmonteeg àqi doomu aadama da cee feeñ, ndax bu dul dara it sëriñ bi ku xool jëmmam ji rek war a xam ne kii am na lu mu yellool lu dul lañ ko def. Waaye ci wago wi ñu ko dugal, wago wi ay fas rek a ci ne, amul sax fu nit toog. Sëñ bi jógee na Ndar ba ni mu ñëwee Ndakaar dafa taxaw ak i bagaasam, toogut benn yoon, te mi nga kooram. Bi mu egsee Ndakaaru, waxtu timis jot, mu wàcc war a dog kooram, bëgg julli timis, ñu woo ko, mu defe ne dañ ko yóbbu fu mën a defe loolu. Ñu egsi rek dugal ko ci kaso bi, diggante boo xam ne du ëpp lii, diggante bi lépp mënoo sëgg, mënoo siggi. Nga ne julli gi da doon junj, julli junj la doon def. Te bi mu dugalee tànkam rek, fer bi mu njëkk a taseel rek dafa dugg ci tànk ba génn, waaye yàqulu ko dara, teewul mu julli, teewlu boromam ba julli timis gi àgg.
Moo tax bu déggee bayit bi, ñu bari dégguñ waxin bi. Day wax ne: ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi, walakin dabba anil maahi. Dabba anil maahi ji mooy ana lu tee nag xare ma fab jeesi fayu, wala ma xeex jihaad, wala ma mer ba fayu ngir liñ ma def. Damaa xalaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, fàtte lépp. Loolu mooy Yonent bi néewu ko bul xeex, néewu ko dara, waaye daa xool Seydina Hamza mi nga xam ne mook bàyyi Yonent bi bokk benn baay, dugg ci diine lislaam di xeexal Yonent bi. Ab jaamu Abasa jam ko ci ndigalul Hind, soxna Abu Sufyaan, ñu rey ko ci Uhud, waaye ñu tiim ko xar xol bi ba génne ko, indi di ko muucu, wax lu naqari. Ak suñ borom ni mu fonke ñooñu ba noppi mën a muñ loolu, Yonent bi mën a muñ loolu, suñ borom di seetaan. Sëñ bi xelam dem Seydina Hamza ak lañ ko defoon, mu fàttali lii ñu ko def. Daal bu dutoon looloo ma yëkkat sama jeesi, waaye sama xel dem ca lañ defoon Hamza rek, ma fàttali lépp. Waaye sëriñ bi ci kiimtaani sëriñ bi mooy diggante boobu li muy xat xat xat, julli na timisam, tegaat ci ñaari rakka yoo xam ne Baqara ak Ali Imran la fa jàng. Xanaa bu doon circonstance yu metti rek, nit ki danaan ah naa ne si julli julli gi bokk, waaye du ma ci tegaat leneen. Waaye moom timisam ba mu ko mottalee daa daal di kàbbar rek tàmbali Baqara ak Ali Imran. Foofu nag la suñ borom yabale soxna si tedd si mu ñëw. Suñ borom daal di koy defal li ñuy wax espace. Xam nga nitu Yàlla amut espace, temps ak espace amut ci nitu Yàlla. Nu ne mën na ne demee. Bu dee tubaab bi ñu ngi koy xool mu xat, waaye mujj nañu yaatal ko ba mu yaatu ci moom, mu mën a jaamu Yàlla na mu ko bëggee. Soxna si nag wax ak moom ne ko gisagoo dara. Foofa soxna si am na lu mu ko fa wax loo xam ne ñu bari yëguñu ko. Da ko ne gisagoo dara ndax yaa ko waxante woon ak man. Ab tàmbali la rek, waaye seentul ne lu ko gën a metti dana ñëw, ndax li nga bëgg demee noonu. Ne ko keroog ba nga ñëwee ci jamono bi ko kenn laataa yëg, am nga loo waxante ak man. Sëriñ bi ci sunuy nopp li Sayyiduna Isa defoon, wax ne xaala inni abdullahi atani alkitaba wa jaalani nabia wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsayni bissalati wassakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibnu Maryam. Loolu suñ borom mayoon yonenteem boobu ba Sayyidatuna Maryam amee gone, ñëpp tuumaal ko, dikk ne ko da nga amoon Yàlla ndax xamuñu la ak jëkkër. Mu ne laaj leen ko moom mii mu dib liir. Mu daal di wax ñuy dégg ne inni abdullahi atini alkitab, wax ju leer nañ. Ku tedd ku baax kii it keroog ba mu ñëwee jamono, soxna si la njëkk a waxal ne ko fas naa yéene danaa jaamu Yàlla, jaamu gu ko kenn mës a jaamu, jaamoo ko ko fu ko kenn mës a jaamoo. Fas naa yéene dinaa liggéeyal yonent bi, waaye dinaa ko liggéeyal fu ko kenn mës a liggéeyal. Kàddu yooyu nag la ko soxna si indiwaatal, ne ko fàttaliku la nga ma waxoon ba ngay door a ñëw. Kon nag jàppal ne yaa ko waxoon, goreel rek te dem. Te loo gisagul nag séntu ko, lu gën a metti lii dana ñëw. Waaw, loolu nag moo indi mu feddi liwaat ak laxasaayam nag, dara bettatu ko. Ñetti fan yi Ndakaaru metti na lool, waaye lébu yi def nañ ci liñ man ci woyofal ko. Waaye bi mu demee ba war a dem it, am na ñaari guddi yoo xam ne mi ngi Ndakaaru te demut, ne ci bato bi. Jaarale ko ci bato bu ndaw, yóbbu ko ci bato bu mag. Nag woowu ngay dégg it ñu naan ci mbedd mi lañ ko defee. Loolu ci biir bato bi la. Biñ tëjee bato bi ba noppi te départ gut, foofu lañ fab nag yebal ko ci moom. Nag wu ñuul kukk la, comme nag yii nekk Espagne yooyu ngay seetaan, bu mel noonu la, waaye dafa ànd ak xërëm, ñu boole ko moom. Kon loolu mën nga ne lépp ci Ndakaaru la, ndax boobu bato bi demagut. Kon Ndakaaru bari nay nattu, waaye jom ja ak ngor ga ak fit wa kenn fekk ko ci, mu ànd ak moom rek.
لك الحلم والأعمال والخير كله.
Biñ ko woo ne ko dafa am ay cadeau yu ñu lay jox, fekk mi ngi bind, xalima gi sax tegu ko, da ko yor rek génn ak moom. Mu génn rek ñu bàyyi nag wi, te xërëm la, ndax weneen nag wudutoon woowu dana xam kuy sëñ bi, waaye wii xërëm la, moo tax mu ñemee engagé sëñ bi. Waaye bi mu dikkee ba jub sëñ bi 2 mètre des ci rek, nga xam tubaab bi dafa nañu bari na, dafa taar rek yëm kaw di naaw di dem, gisatuñ ko. Ba bi sëñ bi nekkee njaarim daane wax ndax mos nag waa ngay naaw ba tey dara, noonu lañ ca toll. Kon jàpp naa ne bu dutoon lim signé ak sallallahu alayhi wasallam ngir war a liggéey, kon ñoom bu yàgg lañ koy bàyyi, ndax jàpp naa ne waruñu woon egg si Ndakaaru sax. Ñoom jàpp naa ne Ndar rek mënoon nañ faa yem, ndax Ndar biñ ko dugalee foofu yi nga xam ne mooy jardin bi te gaynde gi ne fi, sëriñ bi moo ko nettali sëñ Moulay, nee na ko biñ ma woo xiifal gaynde gi ba mu xiif, bi ma jubee bunt bi fekk na sallallahu alayhi wasallam dana ma woon natt bu nekkat bu ñëwee du ma ca wàññi dara, damay bàyyi mu dal la ni mu la war a dale, te day metti ni mu war a mettee, nga yëg ko ni nga ko war a yëgee. Xam nga lu ma la ci defala? Mu ne ko balaa egsi danaa la jiitu ne la mi ngi bëgg a ñëw, nii lay mel. Nee na nag biñ ñëwee ba war maa dugal, gisuma yonent bi, ma gàntu taxaw, ñu defee ne damaa ragal gaynde gi, ñu tàmbali làkk, te neen xam naa li ñuy wax, man gis nga ko da doon jaay fit, waaye jeex na fi ne fii la mbiram di yem, buy dugg rek mu lekk ko mu jeex. Waaye nee nas kii si rek sallallahu alayhi wasallam egsi na, bisimilah bisimilah, gaynde lañ lay booleel, waaye maa ngi sa kanam. Mu daal di dugg. Sëñ bi nee na man li may yéem mooy ni gaynde gi def ci kanam sallallahu alayhi wasallam. Ñoom na gisuñ yonent bi, man la ñuy yéem, defe na gaynde gi sama kanam la sukk, te fekk gaynde gi ci kanam yonent bi la sukk, ndax neen lu Yàlla bind xam nga ko. Bi mu ko tegee bët rek xamatul fu mu ne, dafa sidit yi daa sedd guy, mu bóof ci kanam yonent bi, te gisuñ yonent bi, ñoom man lañ gis, moo tax dañuy defe ne ci sama kanam la bóof, waaye ci kanam yonent bi la bóof. Nee na yéem ci kaw yéem ne ñu ngi may yéem, ma nit maa ngi yéem gaynde gi digg mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mënoon nañoo yem foofu, waaye Cheikh Abdoul Ahad daf ciy netti lu yéeme yéeme loo xam ne loola it mënoon nañ caa yem, mënoon nañoo bañ a ñëw Ndakaaru gi. Nee na bis bi ñuy àtte sëñ bi, genn góor gu sant Surang, fàtte naa tur waaye Surang la sant, moo ko nettali sëñ Abdou Lahad, ne ko fekkee naa àtte ba. Nee na ko bi sëñ bi ne tëll, dafa kaalawu ba noppi sol mbaxana, dafa sol mbaxana ba noppi teg ci kaala. Nee na ki doon àtte ne ko fii moo fi représenté nguuru France gépp, te tribunal la, kenn du fi sol mbaxana, ne summi mbaxanaam. Sëñ bi gàntu, ñu yebal ndaw ne ko demal dindi mbaxanaam ngir bëgg sëñ bi def bopp neen. Góor gi nee na, sëñ bi nee na góor gi ne ko ñëpp a ngi toog di seetaan, ndaw jóg ngir dindi mbaxanam sëñ bi. Waaye nee na bi mu dikkee ba def nii bopp bi, ba teg nii mbaxana mi ba koo puus, bâtiment bépp dafa ànd jooy jëm noonu. Nee na mu puusaat jëm ne bâtiment bi jooyaat jëm nii, mu bàyyi ko mu jekkaat ndànk ci digg bi, bâtiment bi ñëwaat dal. Nee na diggante boobu tubaab bi ko yabaloon tuur na fi ndox ay yoon yoon yoon, mel na koo xam ne dafa barde, tëlatul li muy def, mel na ko jaaxle. Ba tax ci rapport bi fi saa si dañ cee daal di bind ne fu mu mën a demati bopp moom bu ko kenn laal, moom lu ngeen mën a def bu leen ci boole bopp bi daal moom yaa quelque chose, bopp moom bu ko kenn laal. Biir lim ne ci géej gi lépp it loolu dañ koy dénkaane, fu muy bëgg a dem dañ ne kooku ñu leen yebal ku garaaw a garaaw la, waaye lu ngeen mën a def ci jëmmam ji bu leen jege bopp bi, bopp mu am na lu ci ne. Kon nag mënoon nañoo yem foofu bañ a egg si Dakar. Sa koor bu arab bi tuuti la ci la sëñ bind, la sëñ bi bindal boppam, am na ñu ko gis daa siiwut, waaye loolu lépp la sëñ bind. Moo waxal boppam ne ci bi ma nee ci biir bato bi, lii ma nettali la ko net, bi ma nee ci biir bato bi lañ leen aw nag xiirtal ko ci man ci biir bato bi la, waaye boobu départ gut ba tey mi ngi ci tefesu Ndakaaru boobu. Xam nga sëñ bi dafa mel ne dafa fonkoon bind, day mel ne fu mu jaar rek da koy bind. Waaw, moom day mel ne lu xew sax ak lu mu mën a doon rek da koy bind, xanaa yaa koy gis wala nga bañ koo gis rek, waaye moom daraam du ko rëcc. Day mel ne koo xam dafa mën asandaam di tor rek di noté, waaye lépp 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 Sëñ Tuubaa bind.
البرايا ودو خنا كله بما اختير لي من خير موز ولا كلي.
Bato bi nag, xam nga daa doon toon bato boo xam ne commercial la, moo tax transport la doon def, di yóbbu ay marchandise la doon def, waaye doon toon boo xam ne pour nit la. Sëf ay nit tax ko woon a jóg. Moo andi bato bi metti, yàgg lool, tukki bi yàgg, fu ne mu jaar fa, ndax fu mu dem rek day wàcce ay bagage, ñu jël, ñu wàcce bagage yi, jëlaat ko. Jàkka ji bi mu nekkee ci la Lambaréné, xam nga Libreville bi mu fi ñëwee yàggu fi lool, dafa daal dem Mayomba. Tukki bi Mayomba la ëppee, fa la am 5 at yoo xam ne yéex nañoo xam ne sëñ baa ngi fenn, ndax boobu tubaab bi dañoo lànk, nangu ñu am benn correspondant buy ñëw Sénégal buy xam ci sëñ bi dara wala ñu di ko xamle, nanguwuñ ko fa dem, nanguwuñ jot seen lettre, ndax bëgg a tas yoon wi rek. Ba tax na ñëpp a ko umpale woon ay ati at, pas-pas rek lañ doon wéy ci moom boobu. Ci mujj gi nag la door a am ku ñuy wax Ablaye Ndour, sëñ bi dëkk muy wax wolof. Mu ne ko: "Yow daa mel ne wolof ngay làkk de." Mu ne ko: "Xanaa Sénégal nga dëkk?" Mu ne ko: "Am na ko foo dëkk Sénégal?" Mu ne ko: "Kees." "Xam nga ku ñuy wax Ibra Fall?" Mu ne ko: "Ah, foog ko koy ñëpp ko xam." Mu ne ko: "Sama ab taalibe booy dem ma yóbbante la ca bataaxel." Ci la yéen yóbbante nag ay bataaxel, yóbbante waale borom saam, yóbbante waale maam Thierno ak yëpp, moo daale bataaxel yooyu yëpp. Kooku moo njëkk a ñëw xam le ci sëñ bi dara. Cheikh Ibra sax wax nañu lu yéeme la ci def, ndax nee ñu daa xëy xëy rek ne xetu sëñ Tuubaa ngi may xeeñ, xetu sëñ baa ngi may xeeñ. Daa di wut paan gu rëy rëy, duy ko ba mu fees, teg ci bunt bi. Góor gi bi mu egsee rek mu ne yanu leen ko, ñu yanu rek mu dugal leen ko ci biir, ñu dugal ko, mu sang ko ba mu set, daal naan ci ndox mi, xëppoo li ci des, door am jàmm. Daal di koy teg ci kaw nag, tàmbale ko ganale ne moom ji mel ni rek Sëñ Tuubaa la gis. Noonu la meloon sëñ bi. Foofee nag fa la defoon ñeenti bant, ñeenti bant ngir di ko jullee ci buntu fi mu newoon, néeg bi mu newoon. Xam nga dégg ñu da ko nett yelli sey sax xuloo na fa ak tubaab yi, ndax dañoo dikk daal di koy maasalewaat ne ko fii loolu amu fi, da nga yàq suñu quartier bi, bëgg leen a jàngal sa diine ji te loolu amu fi. Waaye teewut sëñ moom fu nodd jote mu nodd, diir lim ne ci géej gi mooy noddal boppam, mooy julli boppam. Nee na nag loola ba mu amee nag tam metti lool, yëli di ci xuloo ak ñoom lu bari, ci lañ ko wane jumaay Tuubaa ba mu gis ko ne comme ni maquette di mel rek, ndegam nit a man defu maquette ba nga xam ne mi mel, waxuma laa nag suñu borom daal na koy won mu jàkkaarloog moom xam ne mi mel ak lépp. Loolu nag xam naa ne barkeb jàkka jooju moo indi jàkka yi yëpp. Loolu la. Boo xoolee fi ne jàkka ji li ci gën a yéeme mooy boo xoolee bayit woo mu naan lil muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makkaaru. Mën nga ko firee nu bari, waaye ci daraja yonent bi tudd Muntaxa, ci daraja yonent bi tudd Muntaxa, dana jaare ci loxol Muntaxa tudd Yàlla gu fés goo xam ne dëkk béppay ànd di tudd Yàlla, di ko wéetal. Te boobaa nag pexem Iblis ma mu fa defoon muy minima ba ca wet ga, sama jumaa day dem ba féete ko kaw, ba am pexem mam ca bëggoon te màbb lislaam tax du ko man. Xat kub kibal makkaaru, pexe kan, pexaa kon bu bon boobee, waraa kon bu bon boobu di Iblis lam fa defoon ba nga xam ne maçon, ni ñu koy wax franc-maçonnerie yi lañ fa defoon ñoom, muy loo xam ne mooy mandargaal seen lool yi. Bu demee nag ba suñu borom defal ma sama jumaa ji te ci daraja yonent bi tudd Muntaxa, sama sët bi tudd Muntaxa dana ñëw ànd ak mbooloo murid yëpp ñuy ànd di tudd Yàlla, sooroor yéen a jol yéeg yéeg ba tiim monument booba, xat kub kibal makka. Yooyu yëpp da nga ko ci mën a dégg ci say monument ngi dend ak moom, monument baa ngi dend ak moom. Ana lu mu symbole? Lam fa symbole bu bon la woon, te kenn xalaatoon ne dañ fa teg lu ko sut, sooroor di ko sut ko ca kaw. Kon kat kub kibal makkaaru dikk na foofu.
يؤكد كل له بي وخدمتي بمن خاد لي خير.
Waaj ñu woon ngir mu ñëw. Sëñ bi daa xëy rek, sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko suñu borom neen liggéey bi jeex na, mën ngaa waaj. Mu tàmbali defari bagaasam, Di takk gaal yee ko defar. Ñi mu dëkkal ci quartier gi ñëpp di ko ree ndax xamuñ lu tax. Waaye bi tisbaar di jot rek, gouverneur bu mag ba daal di def télégramme, daal ne gaal googu yi fi war a jaar, buñ ko fi bàyyi, mu di ko fi bàyyi. Luñ mën a am ci bagage am nañ ko dimbale, jàppale ko ci, dugal ko ci tam daal di ñibbi. Du luñ waaj ñoom. Ñoom liñ bëggoon mooy bàyyi ko fa ba Yàlla jëfe coobareem ci moom. Waaye am na jaar-jaar boo xam ne bokk na ci li tax ñu tiit ba ñemeetuñ ko, ba seen kilifa jekki-jekki wëlbati ko ci. Waaye nag ñëw gi moom da leen a bett, da leen a bett lool, dañoo jékki-jékki rek soppi ko ci. Ndax loolu nga dégg mu naan: "Ila nasrina qad saarahu ma xuyulihim wa xaafal ida turran wa maalo ila salam." Boo mooy dernier chance biñ ko mayoon, ne tey moom lu ne def nañ ko ko, léegi nag nañ ko fetal benn yoon mu jeex rek. Loolu moo tax ñu andi ko ci garab gi, takk ko garab gi. Léegi nag ñu wut 13 ñoo xam ne ay jamkat lañ, ku ne ñu jox la pàddu ne la jamal. Daal ne: "Wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa." Bisub talaata la. "Wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa." 13, 12 ak seen kilifa, seen kilifa leen di wax ne bu ma nee 0, 1, 2, moo dee ba ne 10 rek, na ñëpp soqeendoo. Waaye moom ka leen jiite ak ñam jiite, ñoom ñëpp dañoo mujj ximmaliku rek, jóg taxaw. Ndax li ko waral mooy ahlu badrin wàcc nañ. Ahlu badrin dañ ne biñ leen booleeg sëñ bi, ñu jógee Mbàkke Bari Jeewal ba ca bis boobu, sëñ mësu leen a wax ñaan service, mësu leen a wax dara. Ñu ne waaw, noonu liñ ñu taxoon ñu dinu booleeg moom, buñ sàgganee bañ lor ko, kon luñ doon ànd ak lu muy jëriñ, buñ ko dee déglu moom duñu ñaan dara. Daal di wàcc ca pelu. Ñëwuñ ba ci suuf sax, dañoo dikk ba ci jaww ji nii rek, cëpp ba ci jaww ji rek ñu taxaw. Léegi nag ñii gis leen, tubaab bi gis leen. Bi ngeen gisee nag seen courant ak seen kii attunut lool, ndax malaayka yi ñu gis, ñu daanu xam. Biñ ximmilikoo nag ñoom tëlatuñ dara, dañuy siiw mucc. Mooy wa xaafal ayda turran wa maalo ila salam ci négocier, wa maalo ila salam, ñoom ñëpp ñu màng, ñu jàng jëm ci négocier, ñu ñuy def bu mucc. Ci lañ ko tekkiwaat, bàyyi ko. Daanaka kii gën nekk am na mbooloo mu ne ci gannaaw muñ xamut, mu dul ay nit. Léegi nag ñu xool nuñ mën a fexe ba ndegam tuumaaloon nañ ko te amuñ mën pexe, te nanguwut a deltu gannaaw, nanguwut a signé ne nangam, nanguwut dara, te tuuma ji metti woon na. Loolu jékki-jékki dëpp day jafe. Moo tax bi ñu xëyee xëy seen kilifa jox leen ndigal ne bu mu fi fanaan, dañ ko daal dugal ci bato bi rek. Léegi nag bato bi day wëreelu ba keroog muy egsiwaat.
لمن فضله باد لدى ذي تعقل.
Ndax am na ñoo xam ne seen itte jëpp mooy sëñ bañoon a dellusiwaat, di bind ay leetar, di jaxase, di ruuxale ba sëñ bi dem, ñu continuer ci loolu, mosuñ cee jóg. Tey jullit lañ. Léegi nag murid yi seen bopp, ñoom gëm nañu sëñ bi mën naa dellusi, waaye li ëpp ci ñi ci des dañoo bañ sëñ bi du dellusi. Biñ ñëwee bato bi sëñ baa ngi ci sax, am na ñu ñëw ñoo xam dañ ko wedd, dañoon seetaan si rek, naan keneen la ñu indi waaye du sëñ bi. Ba tax na dañuy wax ne bi mu ne tëll, dañoo boole sarxolle ak yuuxu. Am ñoo xam ne gàcce dafa tax ñuy yuuxu di weral di dem, nangatu ñoo geesu. Biñ ko xoolee muy moom, dañoo yuuxu di dem rek, topp seen jël. Murid yi ñenn ñi daanu di xalaa ñu ci suuf, ñenn ñi di sarxolle ndax bëgg. Xanaa dëkkandoo yu mel ne lébu yi nga xam ne amoon na yéene ci moom ju rafet, ñooñu mën nañoo sarxolle ànd ak seen sago. Waaye am na daanukat yoo xam ne mënuñu ko dékku biñ ne jàkk sëñ bi. Cheikh Anta, maam Cheikh Anta moo am tawfeex yi njëkk nuyu sëñ bi. Bi ñu ubbee bato bi, day nañ ma wool Sidi Muxtaar. Tubaab bi wàcc daan ne: "Ana Sidi Muxtaar?" Mu ne: "Mbàkke." Mu ne ko: "Wuyul Amadou Bamba." Nit ñi bég lool. Ba mu egsee ba nuyoo ak moom ba noppi nag, Cheikh Ibrahima ñëw nuyoo, doo wala Cheikh Anta. Ñoom ñaar ñoo ko nuyu, ñoom rek ci kilifa ñoo ko jox loxo. Dañu mbooloo mi daa bari, kilifa yi bari nañ, kon nag ñoom ñaar rek doy na. Mooy leen nag nañ wàcce bagage yi.
Bala maa wàcc na sama téere yëpp wàcc. Loolu dafa mujj tubaab yi seen bopp di wàcceloo, di ànd ci bagage yi di ko wàcc. Tubaab yi seen bopp ñëw mujj na jàpp ci gaal yi di ko wàcc ndax bëgg sëñ bi wàcc ak jàmm. Ba lépp wàccee ba wàcc nag ci liñ jot a indi, ne am na lu fa des, naa ci ñëwaat. Sëñ bi nag daal di wàcc, waaye bi mu ne tëll bañ ko ne jàkk, yéeme na loo. Waaye nag bisimilah, asalaamaaleykum. Ok, waa tukki woon nag waaye ñibbisi naa. Lu ngeen gis, lu ngeen gisati, sëriñ baa ngi ñëw, lu ngeen gisati loxo bee ko liggéey. Waa tukki woon nag waaye ñibbisi naa. Lu ngeen gisati sëriñ bi nag te loxo bee ko liggéey. Dana dem Ndar nag signé fa na yem war a signé foofa, ñu door ko bàyyi. Fa la jóge nag dem Sànnoosi. Bagage yooyu ma fa bàyyi nag, ya ca mën a ñëw ñoo ñëw, ndax lim bind daa bari. Ya ca mën a ñëw ci bato bi ñëw nañ, waaye daa desaatoon leneen lu fa des, loo xam ne ba ni sëñ bi ñëwee Njaareem la ko door a jëli lu ji. Sëñ Modou Moussa la ko sant. Lu yéeme sax, da ko ne Modou Moussa de fa ma ne woon di liggéeyal yonent bi, am na lu fa des loo xam ne bëgg naa mu ñëw. Nag mu wutal ndaw lu am kattan te am xel, mu jëlee lil ma ko. Sëñ mu andi ñetti nit, ne ko ñii de Mbàkke li nga soxla lépp daje na ci ñoom. Mu daal leen xool, daal tànn ko ñu Abibu Jang, ne ko kii de mën na ko, moom la suñu borom wax. Abibu daal di ne sëñ bi: waaw, man de am naa fit yu Mbàkke, am naa xel mi, waaye langue wi de la ñuy làkk de laa xamul dara dara dara, moo ma jaaxal. Sëñ bi ne ko ŋaal mu nga, mu ne ko tëf ci gimiñ gi, ne ko demal, lu ñu la làkk da nga ko mën a tontu. Abib bi mu delsee nee na 33 làkk laa doon wax ak ñoom yu bokkul, 33 làkk yu bokkul yoo xam ne lu ñu ma ci làkk rek ma tontu leen. Waaye bi mu delsee ba jox sëñ bi loxo yëpp daa demaat. Waaye nga xam ne ci wago la ko def bi muy ñëw. Daa xëy xëy rek sëñ bi yónnee ne nañ dem ca gaar ba, kama ndaw la kat dana ñëw tey. Te booba ay téléphone amut ak dara, waaye da ko yëg. Ay ndaw dem gàttandu ji ko jëli téere yi. Moo tax sëñ bi lim bind kenn xamul nu mu toll.
Waaye nag xam naa day mel ni pas-pas bi nga am ci bis bi nga xam ni nga ànd ak sëriñ bi ñëw, sëriñ bi sakku ci yow nga ànd ak moom ñëw ci bis bi. Mel na ni Seex Muntaxa waxoon ci njëlbéenu ñëw fii ci Masalik, loolu waxoon ne suufas Ndakaaru tey maa koy waxal, suuf saa ngi puukarewu di figirewu ci ndam lu rëy li nga xam ne sëriñ bi am na ci ñetti guddi Ndakaaru ci jaar gi fi sëriñ bi jaar. Bu ñu sëriñ bi Abdou Samad doon misaalal mbégte moomu nga xam ne tey jii xolub taalibe bi bu ne ak ndam loolu Sëriñ Tuubaa am tey jii yaa ngi koy feeñal loolu ne di àgg ci sax ba di lekk la mbedd yi nga xam ne kenn yëgutub coono ngir bis boobee. Boo ñu doon jàngatal taalibe bi bu bàyyi ko ci xew-xew diine bu toll nii, ndamal Sëriñ Tuubaa lu toll nii, yan musit la war a mën a téye ci ab xolam ba waxtu wi diwén muy ab yóbbul boo xam ne daf ko yóbbul?
Taqwallahi, taqwallahi rek, ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy ndey lu baax lépp. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. U'budu rabbakum ittaqillaha haysu kuntum. Ragal Yàlla mooy lépp. Liñ ci war a gën a gëme mooy sëriñ bi lu mu am ragal Yàlla ko may. Dafa ragal Yàlla ba ragalul lu dul Yàlla. Dafa ragal Yàlla ba bëggul lu dul Yàlla. Dafa ragal Yàlla ba lu ragalul Yàlla ragal ko. Waaye suma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Li taxoon bu ko gaynde gisee du ko ñeme, bu ko leneen gisee du ko ñeme, te amul lor, puso sax yuru ko, ragal Yàlla rek ko may. Kon nag ab jaam day ragal Yàlla te bañ a ragal lu dul Yàlla te moytu tooñ. Loolu rek la ci jullit yëpp ak murit yëpp war a jànge.
علومي وإرفاني بك الله قادها إلي فأنت.
Waaw, loolu de dafa waxoon ne sama borom bi ma nangulee liggéey bi, liggéey bi tàmbalee ci 18 ci safar Bis boobee la natt bi tàmbale ba nim ñibbisee ba njaareem it, bu bis bi dikkee dañ koy tegaat natt yu méttee métti yoo xam ne kenn du ko attan ku dul moom. Ba ci at bi mu njëkk def màggal gi nag, li ko waral mooy 17 bi mu jotee dafa tàmbali waajal guddi googu rek di séentu natt yi. Ci la ko suñu borom nag léegi du jamonoy nattu, waajalal pay gi, natt bi jeex na. Bis bii nag lu ma la ci masa may ba egsee dama koy fulaat mayaat la lu ñu toll. Kon bisub sant la, waaye du bisub nattu. Bis boobee nag day mel ne màggal gi sëñ bi da koo defal boppam ba noppi te yaatulu ko. Toog ñaari at ñett door koo tasaare nag, yaatal ko murid yëpp bokk ko. Mooy ba mu ne sëñ Balla Fally, yaakaar naa 300 dërëmi nguru la yëkkati jox ko, 300 dërëmi nguru ci yooyu jamono. Da ko jënd lépp mburu ak café ak ataaya, mbedd yëpp nga topp ko fu ne rek nga ñëpp di xew daal ci wax lam ca wax. Waaye bis bu njëkkee defar gàtt bi moom toogaan na ñaari ñett ñu door koo def nag, ni ma ko mën a wax mooy officiellement ñëpp jotandoo ci. Waaye nag daana wax ne ku koy def ak ku ko du def buñ dendee waxtu wu ne ki koy def dana gis li ko ki koy def di tane ci zahir rawatina bët. Daana te mbir la moo xam ne it nii mu amee adduna ni lay wéyee ba àllaxira. Daana àjjana sax day ay bis du fa am ne ni adduna bindoo ni ay bis du fa am, waaye daanay ñettale bis bi waxtu wam tollool bu jotatee ña nekk àjjana danañ yëg ne màggal gi egsi na, ndax seen xéwal day dolli ko. Mooy matat jooju muy wax, matatam jooju nga xam ne moom rek comme moo tax màggal gi moom yëmut ak dara, wax da ko santaaneel boppam, sun borom defal ko li mu ko ci defal. Xanaa li ma ci faral di leeral toujours te sëñ Saliou mas na koo leeral, waaye nit ñi dafa mel ne dégguñu ko, mooy dañuy jaawale guddi màggal gi. Xam naa ne neexut dugal ci boppi nit ñi, waaye ku ko seetlu rek xam li ma la wax. Guddi dafa jiitu bëccëg, bis ci boppam mooy guddi ak bëccëg door a ànd door tudd bis. Kon day mel ne ñaar lañ ñoo xam ne kenn ki daa njëkk a ñëw jiitu si, ka ca des topp ci. Kon guddi moo jiitu bëccëg door ñëw. Léegi 17 boo ko yendoo ba ngoon bu jant soo, guddi gi ngay dugg nu mu tudd? Ah, yéen ñëpp nangu ngeen 18 la. Waaw, kon atte na, leer na. 17 fan ci safar bu jant soo, guddi gi ngay dugg mooy guddi 18. Goog nga war a màggal. Bu dee da ngay màggal guddi, guddi googee la sëñ bi waajoon ngir war a dem ca fajar ga mu dem. Kon guddi gi nga xam da koo fekk mu fanaan kii jeewal googa du kii ci yoon wi la ko fekk, bokkut ak loolu. Googu 19 la. Kon mooy bi ñu yenoo màggal Tuubaa ba ngoon, guddi googu ñëpp di màggalandoo, guddi googu di jàngandoo, googu 19 la. Donte gunge la nag, ñu ngi gunge bis bi ma ngay dem, waaye guddi màggal mooy guddi gu jiitu bis bi. Seetlu nga ko bu baax Ibrahima maam, na ko ñu bari bàyyi xel. Donte gunge ge baax na, waaye nag bis bi guddi gi nag mooy 18. Kon nag yooyu yëpp rek, màggal geeg addi yeeg liggéey yeeg xaside yeeg yëpp, yàlla na ko sëñ bi nangu rek. Yàlla na ko boole nangul te fay na ci lu kawe seen jot. Te bu ko nangoo ba noppi nag defaatal na ko addi mu demaat ci moom, moo gën a sakkan. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdoul Ahad daa wax ne loo bëgg suñu borom nangu ko te du ci seet dara, boo ko defee ba noppi jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Nee na Sëñ Tuubaa moom lu ko tax a jóg suñu borom du ci seet dara, da koy nangu rek, lépp lay nangu. Kon nag suñ lépp, suñ jëf yëpp rek nañ ko boole jox Sëñ Tuubaa addiya mu dencal na ko, nu dugg ci biiram rek. Te nun amunu dun kenn, nun dugg ci biir sëñ bi. Wasalaamaaleykum.
على سر سري والخبير خبيرا. أتيت به ربا يساخر ما يساء لمن ساء بالتيسير وهو قديرا. فأكرم بي ربا نفعني الهدى وساق المنى لي والجناب حقيرا.